Ngir ngeen di mën di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné fii nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV. Boo leen paree, ngeen activé cloche bi. Bu ko defee, vidéo bu ñu dugal rek da ngeen ci mën a jot. Jërë ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum mbokk ñu suivre en direct ci Bichri Art Pro TV. Waaw, tey nag, ginnaaw bi ñu libéré Serigne Khadim Gueye, ñu ñëwoon nag ci mbaar mi nga xam ne après bi ñu jógee Louga, mbooloo mépp dañ fee tase. Waaw, ñu gis fi nag nga xam ne ni ancien talibé la, di ndongo ci kër gi, di Serigne Dame Diané. Waaw, ñu bëgg koo laaj réaction ak lim yëg bi nga xam ne ni procureur bi libéré nañu kook suñ sëriñu daara boobu di Serigne Khadim Gueye. Kon ñu dénk Serigne Dame Diané kàddu gi ngir mu leeral ñu tuuti ci lim yëg moom.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen sant ci seen liggéey, yéen waa Bichri Art TV. Waaw, li ñu yëg moom mooy mbégte rek, mbégte mu yaatoo yaatu, ndax nekkul ne sëñ Xaadim rek lañ libéré, waaye daara ci jëmmi boppam, alxuraan moom lañ libéré, doomu Njaañ ci boppam moom lañ libéré, Njaañ gépp, ndax biñ ko téyee mel na ni lislaam bépp leen téye woon, alxuraan jëpp lañu téye woon, waaye waa Njaañ gépp leen téye woon. Kon loolu ñooñu ñëpp nag suñu dajee, ñu boyal leen tey, itlaaq leen, bàyyi leen ñu dem. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci mbégte lool. Mu doon ab sakk ak yokkute goo xam ne njort nañ ne day dal ci sëñ Xaadim ak mboolem alxuraan ak mboolem daara. Ñi ngi sant ñëpp, ndax ñun ci loxoy sëñ Xaadim ci la ñu taree alxuraan, ci loxoom la ñu bindee ñaari kaamil. Leetar bi ñu wàccee moom moo ko bind. Kon kooku lu nu am moo ñu ko defal. Li mu defar ci ay nit ëppante naag di def ci kaso benn jour, waxuma laa nag ñu ko fay téye waxtu yi yëpp. Li yitteem yëpp ak yëngoom yëpp mooy lu defal population bi, lu defar askanu Sénégal, jàngale, yar. État lay dimbale. Kon tey jii ki lay dimbale nag, boo ñëwee ba nar a jàmmaarloo ak moom wala ngay jotee ak moom, ñàkk a comprendre nante moo ci am ak ñàkk a diisoo. Waaye bu ñu xalaatee, bu ñu gisee nit ñi niñ taxawoo ak bu ñëwee ba gëstu ba xam mbir mi ni mu demee dëgg-dëgg, danañu xam ne sëriñ daara yi ñoom état rek la ñuy dimbale ci yar askan wi, jubbanti leen, defal leen ay bons citoyens. Loolu daal bég nañ lool. Mbégte mi boo xoolee avant ak tey jii nii, da nga xam ne feeñ na ci xar kanam yu baax. Sant nañ bu baax, gërëm nañ, ñi sant Yàlla bu baax, di ñaan sëñ Xaadim ak wér topp ci, ak mucc ak yokkute ak tawféex, te ndam li jig ñu ñun ñëpp, jig daara, te yu mel nii bañatee am, bañatee am. Nañ taxaw, saafara yi ñu war a jël ñu jël ko, matuwaay yi ñu war a jël ci daara ñu jël ko, moo gën ñuy jàpp ay nit di leen fitnaal ak di leen bunu xataal. Day jur ak fipp rek ak ay jaxasoo ak ay xalaat yu wuute, lu nekk mën na cee xew. Yu mel nii Yàlla bu mu am. Li tax mu am, li tax du am nag mooy diisoo ak état bi jege si population bi, rawatina population daara ak ndongo yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Waaw, kon sëñ Dame, ñu ngi lay